Ba léegi ci fatihatul kitaab njëriñam la. Moo tax ñu war a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax di jariñoo alquran. Alquran ci lépp lañ koy jariñoo, ci la ñuy xam ne waxu Yàlla bu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala. Loola tax ñu def ko arbaina marra, 40, maanaam 40 yoon lañ ko jàng. Waxtasala bihi aydihi wa arjuli wa wajhi wa raasu wa zahru, gis nga kon yaram wi yëpp, wa batnuhu min jasadihi, fa inna Allaha taala yashfi bi kulli daa in, gis nga, min kulli daa in. Kon ku feebar fatiha, 40 fatiha, Yàlla subhanahu wa taala mun na la ci saafaral sa feebar bi nekk ci yow yépp. Kooku def leen ko jàngal, ëffal leen ko, mu ne raxas leen ci seen xar kanam yi ak seeni tànk yi, seen bopp yi, seen gannaaw yi, seen biir ya, mooy raxas, mooy sangu ci rek. Waaw, boo raxasee tànk, raxas loxo, raxas kanam, raxas bopp, raxas sa gannaaw, raxas sa biir. Daan nañu góorgóorlu bu ñuy jafeel jaamu Yàlla. Yal na Yàlla sutural nu te sàmm nu. Loola waral fatihatul kitaab mu nekk saar woo xamante ne wu barkeel la, wu barkeel la, waaw, wu barkeel la. Loola tax min xawaisi annaha iza kunta xarfan, iza katabta xarfan maqtua wa min haysu bima wa mahiyat bima tahir wa sharabaha almarid buri'a bi iznillahi taala. Xarf, xuruful maqtua mooy xarf bu ci nekk nga bindu ko à part, mu bañ a laal beneen xarf ba ca wetam. Nee na faatiya boo ko bindee noonu, bind ko ba mu jeex ci xuruful maqtua, maanaa xarf yoo xamante ne baa bi danga koy bind à part, siin bi nga bind ko à part, mim bi nga bind ko à part, mooy bismillah ba wala daalina amina, waaw bi nga bind ko à part, alif bi à part, lam bi à part, daad bi à part, alif beneen bi à part, lam bi à part, yaay bi à part, nuun bi à part, ba faatee ba jeex. Nee na nga nandal ko ki feebar mu naan ka, nee na buri abi iznillahi taala, maanaa kooku day daal di wér ci kattanu Yàlla subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, fatiha alquran, alquran wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa, shifaun wa rahmatan lil muminin. Yàlla nee na alquran wàcce naa ko, saafara la bu leen di faj yéen ñëpp, nekkir yërmande ci yéen ñëpp. Nanu góorgóorlu kon ci alquran. Loola tax fatihatul kitab ngëneel yaa bari na lool. Qaala baadul ulama man kataba fi inain nazifa wa mahyaha bi ma'in wa sharaba minhu zaala nasiya, maanaa nisi zaala nisiyaan yi, koo xamante ne kuy bàyyi, kuy bari li muy fàtte la, munta jàpp dara. Xadiba wala jaamam Fatou Diouf wala ja Fan Ñing mu imam Alin Kamara nee na ku bind moom fatiha benn yoon, am yéene nag, danga am yéene, mu raxas ko ci bërëb bu set ak ndox mu sell, nee na mu nandal ko borom fàtte, maanaam ko am dafa gaaw la muy fàtte. Nee na zaala anha, zaala nisyaanihi, Yàlla dina ko dindil fàtte googu muy fàtte lu bari, Yàlla def koy dindil moom fatiha. Maanaam kon lu mel na kiis, yow boo loo jàng fàtte ko, munoo mokkal dara, fatiha mu ngi noonu ak njëriñam. Bu ma ko kenn laaj nag feneen, xajaru yët ja fii rek laa koy waxee de, ku ma ko laaj feneen moom il faut alarba rek, lu leer laa leen wax. Da ngay joxe léegi technologie bi dafa joxe ne képp ku nuy wax mën nga jël sa big bind bu njëkk ba, waaye tey sa rajo ngay teg, jël sa portable enregistré, boo paree jëriñoo ko. Waaye il faut man mii leen di wax, il faut bu ma leen koy waxaat ba dem toogaat fa ma toogoon, préparé na ma préparé woon, di leen ko nettaliwaat.
Loolu temps lay jël, seet Yàlla. Kon nanu góorgóorlu, incha Allah, bu nodd bi pare ñu mottali li te sabbaali, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Allahuma rabba hazihi daawati tamma wa salatu alqaima, aati sayidina Muhammadin alwasilata walfadila wa baasahu laka maqaman mahmudan wa darajatan rafiatan alladi waada, innaka la tuxlifu almiad. Mbokk yi, ba léegi Fatihatul Kitaab nga xamante ne saar la wu kéemaane wu doy waar woo xamante ne njëriñ ya bari na lool. Ba léegi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi lay leeralal Fatiha, maanaam ngi lay leeralal njëriñ ya ca ne. Nee na moom Fatihatul Kitaab ba léegi ci ay njëriñam bokk na ca ci njëriñu Fatihatul Kitaab: iza quri'at 41 marra bayna sunnati subhi wal farida ala waj'i al ayn buri'a ajilan bi iznillah. 41 yoon, 41 fois moom Fatiha nga jàng ko diggante bi nga jullee suba, bi nga jullee fajar, maanaam rakaatal fajri ba pare war a julli ñaari raka farata yi, ca saasi ca diggante bi nga jàng ko 41 yoon, ëf raay ci sa kanam. Bu dee da nga amee bët yuy métti, nee na ci saasi la la Yàlla subhaanahu wa taala di la ko saafaral bi iznillah. Loolu nag danga koy gëm de, mbokk mi. Boo ci amee dëng-dëng nga xam ne sa pas-pas la, waaye la nekkoon ci Alquran mu ngi ci Alquran ba léegi. Yal na Yàlla yërëm. Ci des Fatiha mooy Alquran, lu bari njëriñ la, lu bari njëriñ la. Loolu boo koy def, moom Fatihatul Kitaab, boo ko jàngee ba pare nga jàng ñaan wi: allahumma azhab anni suu ma ajidu wa fahashahu bi daawati anniyati al amin al makin indaka sab'a marrat shaqa shafa shufiya wa jarraba zalika aidan. Maanaa ginnaaw bi nga ñaanee ñaan woowu, nee na Yàlla subhaanahu wa taala dina la ko saafaral, te lu ñu def mu jarrab la, maanaam yu nu testé la, nekkul lu ñuy wax nii rek ci ngelaw gi. Wa min xawaasiha, bokk na ci jaglewu Fatiha mooy li man i alami lazil aqrab, wa zalika taaxuzu inain wa wadaa fihi qalilan min al ma ma qat'atul milhi wa taqra alayhi sab'a wa tasqihi lil malduh fa innahu yabra bi iznillah. Maanaam ki jiit, jiit mooy waa jooju di dox te amee ay tànk tey lem geen bi ci kaw, te boo ko jegee rek mu dóor la geen bi. Xam naa ne mag ñi xam nañ ko, xale yi ci taax bi ñoo ko xamul. Nee na ku jiit mat, su fekkee ne indi nga bërëb nga def ca ndox, waaw, bërëb bu set nga def ca ndox mu sell, nga def ci tuuti xorom, baal ma ci tur wi, waaye nga jàng juróom-ñaari Faatiya ëf ca, nga jaxase ko, nandal ko ki jiit ba fet, mu naan ca, diw ca. Nee na Yàlla di da koy saafaral ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, weer wee sori, jël leen loolu la góor gi doon wax, Yàlla na Yàlla yokk ko wér, Ibrahima Sakho. Weer wi dafay sori ci ñun saa su ne, waaye jël leen loolu muy cadeau, incha Allah. Yal na Yàlla Sàmm nu, aar nu, sutural nu, defal ñu jàll jàmm. Ñu sàbbaali te ñëw incha allahu taala. Ubbi téléphone yi ci beneen facette ci 88 628 15 15.
دائما.